Lu bari ci dund gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund tey seen diggante ak seeni moroom yàqu na, te fekk li ko yàq mooy ay njabar. Da ngay ñëw fi béréb, waa joo xam ne dafa bëgg a lekk sa alal, ne la lii ma gis de mooy ku xees kee ko def, te wóor na leen fa nga dëkk am na ku xees ku fa nekk, nga daal ne ko diw sàngam, tooñ nga ko, gàddul nga ko bàkkaar, yàq na itam seen diggante. Yooyu dañ koy wax, lépp luy bokkaale sori leen ko, ndax bokkaale moom jigul ab jullit, day yóbbu tawxiidam, te tawxiid bu demee jullit bi desewul dara. Yàlla xam na ne àdduna ak li ci biiram boo ñàkkoon lépp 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 ba daanaka booy génn sa kër da ngay ab loo sol, waaye sa tawxiid des na fi, jàppal na ñàkkoon. Boo amoon lépp ba nit ñépp nga mën leen a yor di leen dundal te amoo tawxiid, waatal ci Yàlla ne amoo dara, ndax bis boo duggee ci bàmmeel rek da nga xam ne amoo dara. Te ki yor tawxiid bis bu duggee ci bàmmeel dana xam ne ñàkkul dara. Yàlla na Yàlla may tawxiid.